Asalaamu aleykum mbokk yi, tey la talaata, 4 fan ci weeru diggu gàmmu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 22 ci weeru sàttumbar ci atum 2020. 4 fan nag bokkul ci lim yu fatt yi. Bis bu rafet la, mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub talaata bi, liñ ci tere tere wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal junooni wal judaam wa min sayyil asqaam. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën a yées ab wàccuwaay fa sunu boroom yowmal xiyaam mooy koo xam ne nit ñi dañu ko bàyyi ngir wattandiku ay ñaawteefam. Xadis bi Buxaari yi moo ko génne. Waxtu julli suba danañ ko julli 5 waxtu wu tegal 40 simili ak 2, tisbaar 1 waxtu wu tegal 20 simili ak 5 yu toftal fanweeri saa, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 20 simili ak 6 yu toftal fanweeri saa, timis 7 waxtu wu tegal 5 simili, gee 8 waxtu wu tegal 10 simili ak 6. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 50 simili ak 6, di so 7 waxtu wu tegal benn simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.